Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Waxtu seddaay, njaayum cuuraay day dox lool fii ci marché Ocass. Client yi ni ngi ñëw di jënd cuuraay ngir rek xeex sedd bi ak bégal seeni borom kër.
Client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Te période seddaay moom, parfum chambre ak cuuraay moo ëpp leen di jënd quoi.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ñëw nag, jigéen ñu ngi ñëw bu baax a baax. Seddaay bi dina am différence ak tàngoor bi, ndax seddaay bi moom cuuraay bi daanaka mooy gën a dox, surtout cuuraay nàkk yeeg gowe yi yooyu. Vraiment moom gars yi dañ koy seet si bu baax a baax.
Waa, ñoom dañuy ñëw tàngaay, seddaay bi ak nawet bi yëpp la ñuy ëpp lu ñuy ñëw nag. Bu seddee nii moom dañuy jënd bu baax ak décembre bi, moodu moodu yi di ñibbisee yooyu.
Waaw, jéeg ji moom ñoo ngi ñëw bu baax vraiment. Jéeg ji moom moo ngi ñëw. Xëy na waxtu wi ngeen ñëw suba teel gi, mais ngoon gi day fees, macha Allah, jéeg jëpp dañuy ñëw.
Mais cuuraay bi tamit, xam nga comme que néegi day xaw a sedd te cuuraay yi moo koy xaw a nuggal. Loolu rek moo tax ñuy soxla ànd yeeg cuuraay yi. Te xam nga ànd yi moom tubaarkàlla, bu doom bi tàngee rek kenn taa, xam nga kenn taalatul cuuraay muy saxaar. Da ngay daal di jël sa ànd bu kii rek, sa doom bu tàng, nga coppati tuuti cuuraay teg ci, xet gi di gilli, néeg bi xaw a nugg tuuti. Loolu rek moo tax ñuy tegee parfum chambre yi ne di jël cuuraay bi.
Xeetu cuuraay yu bëri ci wuute, naaxu jidda, gowey xooj, mbaxalu law bi ak yeneen i xeetu cuuraay dañu ko fiy jaay.
Ay cuuraay yi jóge Dubaay, ay naaku jidda, ay mbaxal lawbe yëpp am na.
Waaw, fii am na ay naaku jidda, mi ngi fi. Am nan ay gawe xooj tamit, am nan ay importé.
Ak façon bagage yi ak huile de massage yi ak collagène, yooyu yëpp am na. Dañuy mélanger yëpp. Am na ñoo dañuy ñëw manqué niw sax, ñëw ñu jaay leen. Ñii bu ñëwee xool ay déodorant, ku nekk ak sa choix rek, loolu la.
Njëgu cuuraay li nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu jaaykat yi, yokkuñu ko ci yile jamono.
Mais fii moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñoom très prix normal la ñuy jaayee, comme ni ñu daan jaayee tàngaay bi rek. Bu sedd bi dikkee tamit noonu la ñuy def.
Waaw, muy continuer nag, ñun duñ ko yokk benn yoon. Li ñuy jaay tàngaay bi rek la ñuy jaay sedd bi.
Waaw, prix yi aussi du varié. Prix yi ñuy jaay seddaay moom la ñuy jaay tàngoor. Ñun sunu article duñ jekk ba saa yokk. Prix bu raisonnable la ñuy jaay, bu taw feexe, prix bu baax boo xam ne aussi tamit clientèle bi yëpp da koy mën a assumer. Client bi lu mu yor rek, bu ñëwee dina mën a am li mu bëgg fii.
Prix bi ñun moom tout le temps dañuy wàññi. Ñun moom boo ñëwee dañ lay defal xéwal, jaay la prix normal, wàññi la pour nga mën a dem, pour en cas ëllëg nga mën a dellu si waat.
Taar cuuraay ngir xeex sedd bi, waaye tamit ngir am xeet gu neex moo tax jeex ji dëgmal ñi nga xam si ñoo jaaykat cuuraay ci yële jamono.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.